Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddalin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu dolli ñoo fayal sunu yaakaar ja Cheikh Saliou Mbacké. Di wax ne tey ñu ngi fii ci Xelkom di fi liggéeyal Xaadim Rasulullahi, di ko jaarale ci Serigne Moustapha Saliou, mu jaarale ko ci Serigne Saliou, mu yóbbu ko ci ko baax ki. Di wax ne nag liggéey bi, ku ko gis di nga xam ne fii bi ko borom di sanc ay caaxaan taxutoon, ndax mu doon lool la. Bi mu demee ba am 70 at, day woo kenn teg liggéey bi ci loxoom ne ko wéyalal. Kon ci loolu nga xam ne lii àdduna taxu koo jóg, sunu borom rek ko tax a jóg. Loolu nag ku fi ñëw ku nekk war ngaa xam ni nga fiy ñëwee. Nit ñi nag, li si Abdoulaye waxoon, àdduna si mën nañ fay nekk ku nekk di jëf, ngay jëf ñu jàpp ne ku nekk ngay jëfal, waaye buñ demee ba ëllëg dañu xam ne man amila saalihan fali nafsihi. Kon loola daa mat a bàyyi xel. Nit ku nekk li ngay jëf na nga ko sellal, sellal ko sa diggante ak sëriñ bi, te xam ne sëriñ bi moo la fi tax a ñëw, moom nga fiy liggéeyal. Barab bu ñu war a amee yàlla nag, bu ñu fa yofusee ba amee ñu fa yàlla ak fi jamono ji toll, day mel ne kon am yàlla dana gën a jafe, ndax daa jafe, kon dana gën a jafe. Nañ ñëw fii te sàkkoo ko ci sëriñ bi te sellal nañ koy sàkkoo. La Sëriñ Muntaxa tontu woon rek laay wax ne ñu fi jiitu woon moom day mel ne bi ñuy wut mbir mi dañoo xam liñ doon wut, daan ne xam niñ koy wutee nag, waaye daan ne ñi fi nekkan nii nag moom xamuñu li ñuy wut, xamuñu liñ koy wutee. Waaw, loolu moo tax dañ cey jot ci day jafe, mën nañ cee jot sax te duñ xam ne jot nañ ci. Kon nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax, di ñaan sunu borom defal képp ku fi ñëw aajo joo fi indaal rek sunu borom faj ko ci daraja rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Macha Allah, sëñ Saliou, ñoo ngi lay ziar baax. Alhamdulilah, ndeysaan, di rafetlu liggéey bi, di rafetlu ànd ki nga ànd ak ñun si liggéeyal borom Tuubaa bi. Ñoo nekk fii tey si toole Xelkom yi ak santaaneem sëñ Moustapha Saliou. Ah, ñun de kàddu yi moom lii si am ak sant la rek, ak sant rek, kàddu yëpp kàddu sant la. Waaw, ndax liggéeyal borom Tuubaa moom képp ku la ko woo ku ne dalaa bëgg a jariñ rek. Waaw, dalaa bëgg a jariñ rek, rawat na rek si tool yi Sëñ Saliou yi fii xamante ni moom ni ku fi ñëw sa léppi àdduna ak sa léppi àllaaxira mën na fee baaxee, waaye doo fi defee safaan ba it sa léppi àdduna ak sa léppi àllaaxira mën na fee yàqoo. Te day it day jëmm liggéey boo xamante ne mën naa ne sa borom Tuubaa da jóge, mën naa ne sa borom Tuubaa da jóge, ndaxte borom Tuubaa radiyallaahu anhu am na bis muy joxe àddiyee sa biir sa njaareem, di joxe àddiyee, di joxe àddiyee ba ñàkk tooy xepp. Ñu ne ko tee ngaa wut ko la ko joxeel, mu ni man de ñaari àddiyee rek ma dese si kaw suuf, mooy àddiyee bay ak jaxasoo ndaw ñi, da saay bu fi sëñ Saliou nekkee defal ma ko. Kon loolu nag mën nañoo jàpp ni man mën nañoo jàpp ni day lu borom Tuubaa daal di naaloon. Day borom Tuubaa moom képp ku ne xam ne moom liggéey ak jàngale lekk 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 da woote rek da woote. Waaw, man daal li may sàkku mooy ñu gën a xam ne ñu ñëwee kan rek. Waaw, da bàyyi xel tool yi, ndax du tool yi, tool yi jariñu la. Waaw, tool yi jariñu la. Aaju ju fi waay indi it sëñ Saliou dana ko faj. Waaw, sëñ Saliou dana ko faj. Kon daal sëñ Saliou, nañ góorgóorluwaat bu baax a baax. Yow it ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax sa site fi, sa site bi di 221 TV. Waaw, na si waa daara jëpp abonné.
Yàlla na Yàlla yokk sa barkeb tool yi, barkeb xasida yi. Jërëjëf.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey la ñu mel ne ñoo ngi nii si barab bii di Xelcom, tey di dernier jour bi, di le 8 décembre. Ñuy sant sëñ Saliou, di sant sëñ Moustapha bu baax, parce que bu ko neexoon mën na ne tool yi ñu ko bay, déqi ko, dajale ko, mën nañ koo jëri. Mais sëñ bi peut-être yéene ji mu am si ñoom pour ñun ñu am tawfeex, ñun taalibe yi, moo tax ñu woo ñu fii si nga xam ne mooy jëri. Mais yaakaar naa ji moo gën a métti, bay ñëw topp ca, déqi ñëw topp ca, dajale ñëw topp ca. Kon ñun amuñu si lu dul jëri. Ñuy sant sëñ Moustapha bu baax a baax a baax a baax a baax si yërmande ji am si ñun ba teg ñu si tool yi.
Muy ab àll boo xam ne nii àll bu tar, àll bu métti, àll boo xam ne dëkk bërëbu njariñ daal la. Waaye soo xoolee daanaka amul ak noos, amul dara, ngir bàyyi seen i lal, bàyyi seen i matelas, bàyyi seen i kër, ñëw demal àll bi di Xelcom.
Waa di sant rek, di ko def ne li ko jar moo ko jar, li ko jaru jaru ko. Ñun nag sëñ Saliou moo ñu jaral, sëñ Moustapha moo ñu jaral. Boo xoolee démb bi may def interview, sama voix bi ni mu meloon par rapport tey dafa changé. Di wax ne nag ñun liggéey nañ ba dee. Boo xoolee tool bi ni mu yaatoo, matul sax li nga xamante ne démb mën naa ne ngoon maa bi dafa nelaw, dafa ngelawu, moo tax tool yi àggul. Mais bu ngelawoon, incha Allah, avant ñuy tëdd, ñun ak Baye Fall dañ koy dóor mu daan. Di wax ne fii.
Soo ñëwee Xelcom, ban yëg-yëg ngay am?
Yëg-yëg bu kawe sama njoot. Instant bi tool yi jeex na, ñu ngi waaye ñibbi, mais pour dire vrai, man bëgguma sax dem, parce que fii dafa aéré, neex na, macha Allah, am na ambiance. Baye Fall yi ñu ngi fi, ndawi sëñ Saliou yi, waa Touba ñëpp ñu ngi fi daal. Di wax ne man damaa kontaan, bëgguma sax, su ma sañoon du ma sax ñibbi.
Ban kàddu ngay yëkkati sa morom soxna ak ku war a ñëw Xelcom, nan nga war a mel ak nan nga war a mel?
Di wax ne ñun waa Touba, surtout sama mbokk soxna yi, ñu jël suñ temps bi amakus néew, ñu jox ko sëñ bi, parce que sëñ bi moo ñu tee tey nekk jaam, moo ñu def li nga xamante ne moo def suñu taar, moo def suñu xam-xam. Lu ñu am lu nekk sëñ Touba la, sëñ Touba Xaadim Rasul, suñu yaakaar yi Seex Saaliw Mbàkke, lépp lu ñu am ñoom la. Ñu wax ne ñu gëm leen, fonk leen, bëgg leen, wóolu leen. Man de suñ woote woon fii ba ginnaaw suba, maa ngi fi, incha Allah. Fu ñu ma soxlaa man damay teew. Pare naa pour lépp, pour jox leen sama lépp, parce que ñoom ñoo tax ñoom tey ñii nekkuñu si àll bi, di ñu yeew si garab yi, di ñu def lu leen neex. Jërëjëf sëñ Touba, am ñu fayam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu di leen ziare, di ziare waa daara ji, di am contentement bu baax a baax. Gis nañ liggéey bi taxaw ngeen ko, rafet na te gaaw na, sell na. Ah, di am contentement rek, di kontaan si ndaw Serigne Saliou bi. Waaw, santaat Serigne bu baax a baax na, jar na lii. Di sant nag waa fondation Xidmatu Serigne Saliou Asalem, ndax jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax. Di gërëm suñu maam Cheikh Gueye, ndax moo ñu fi indi, moo ñu won tool yi, mu ñu fi bëree bëri, dimbali nañu, jàppale nañu. Waaw, am nañ contentement ba.
Liggéey Serigne Touba, liggéey Serigne Saliou, yéen ñaw daw yëpp ngeen daw jëm ci Serigne Saliou, naka ngeen jàngatee loolu?
Ah, loolu la, santaat Yàlla rek. Ginnaaw Yàlla bi ñu ñëwee dëppati suñuy xel, boole ñu ci ndaw Serigne Saliou yi, loolu amul lu ko gën a rëy. Loolu am nañ ci contentement bu baax a baax. Ah, loolu moom cant gënu ko, ndax ku ne yow ndaw Serigne Saliou wala murit nga, murit ci mu murit moo neex, ndax nekk taalibe am gëm-gëm moo neex.
Ban message ngay lancé ndaw yi?
Ah, dinañ wax ak ñeen jëm si dindeeku leen, ñeen dëppati ko, ne xam ne àdduna bi moom taabu gàtt lu ñu def. Sama taal ma su ma soñoon jox ko Serigne Touba di liggéey Serigne Saliou, ndax bëgg naa ko. Xelcom chaque at ma ñëw, billaahi.
Soo ñëwee Xelcom, lan ngay yëg?
Ah, lu ma yëg du ma xam fu mu toll. Lu ma yëg sama xol moo gën a rëy géej, waaw.
Lan nga mën a wax Serigne Saliou?
Serigne Saliou de, ah, man de lu ma mën a wax ci moom bëri na, waaye cofeel laa am ci moom, waaw. Am naa si yëg-yëg boo xamante ne su ma koy wax sax wala ma koy tudd wala ma si gis faram nii rek, sama xol day tooy.
Lan mooy sa kàddu?
Ah, di leen gën a ñaax nag, mais jàpp leen taw bàyyi, jàpp leen taw bàyyi daal. Ci kanam da ngeen gis lépp bu neexee Yàlla, waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, tool yi moom dëgg Yàlla sedd na, ngelaw, mais Sëñ Saliou rek moo ko jar. Li ko jar moo ko jar. Sëñ Saliou moo ñu jaral ñu fanaan ci sedd bi, ñu xëy suba ñëw ci tool yi, lépp ci sàkk ngërëmam rek.
Di la wax ne
Waaw, dëkk bi macha Allah, neex na, bëri na macha Allah.
Léegi noo dundee yeeg genre yi nga xam ne mën nga dégg ci tool yi di la yàq daal?
Sëñ Saliou mi ñu indi rek, Sëñ Saliou moo ñuy sàmm ba yëpp kenn ci laal kenn.
Yow foo jógee?
Maa ngi jógee Touba HLM, benn Diourbel laa dëkk, maa ngi jógee fekk ma fi.
Diourbel ngay sëy? Am na borom kër? Kon yow loo war a ñaan yow?
Ah, ñu ko ci rek ngir mu jub yëpp ba yëpp bëgg barke, di ñaanal ci bëri xale bu saalu.
Yokk ba
Jërëjëf. Boo mën a lancé benn message nga mën a lancé ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne ñu ngi jógee fu sori ñëw si tool yi?
Waaw, bu ñu ñëwee ñu joxe ñu def ak ndigal rek, bàyyi tere yi nga xamante ne tere bi ñu bàyyi ko liggéey si biir Xelcom bi def ko rek.
Saali xaar bëgg Serigne Saliou.
Waaw.
Gëm ko.
Yaakaar ko.
Wóolu ko.
Wóolu ko.
Bërëb bi de ah, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, sant suñu boroom rek ci kattanal gi mu ñu kattanal ba ñu mën a ñëw ci tool yi, di leen nuyu Xelcom 221, yéen ñi nga xam ni yéen it da ngeen a dagg yitte yi yëpp ñëw ci tool yi di jàppandil taalibe yi ci lépp. Ñu ngi am kontaante ci baax, di sant di leen gërëm ci liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey. Di sant suñu jëwriñ ji nag, Sëriñ Ibrahima Kane mu Sëriñ Cheikhou Kane, Touba Sancub Siin, di taalibe sëñ Moustapha Saliou. Sëñ Moustapha Saliou jox ko liggéey bi, mu ànd ak taalibeem yi ak mbokk yeeg xarit yi, waa Touba Sancub Siin ak tund yu ko wër yëpp, Ndakaaroo ak Touba ak réew mi yëpp, kenn desul, ñëpp ànd nañu ak sëñ Ibrahima Kane ñëw ci tool yi, fas yéene takk laxasaay yi ànd ak moom nekk ci liggéey bi rek ba liggéey bi jeex tàkk, ñu roñ gerte gi, roñ ngooñ mi, door a tàllal loxo sëñ bi mu ñaanal ñu ñibbi. Xelcom, waa Xelcom moom ñun dañoo yéem, waaw, ndax fi mu toll nii ak ni mu mel ak Xelcom àll bi ni mu soree moo ñu jaaxal ci Serigne Saliou. Waaw, moom toujours dañuy yéemu ci Serigne Saliou. Heure bu ñuy ñëw Xelcom ba kër ñu ñëw ci yoon wi ba ni ñuy ëgsee Xelcom, nan la Serigne Saliou def ba génne àll bii nii daal. Waaw, ñun moom loolu moo ñu yéem ci Xelcom. Waaw, ndax xoola àll bi ni mu soree nii, fi mu ne fii àll bi ni mu mel, nekk, waaw, nekk digg àll ak ni fi doomu aadama yi mel. Waaw, doomu aadama yi nga xam ne bu ñuy ñëw ñii dañuy dox, ñii dañuy wari fas, ñii dañuy war gileem, oto yi lépp fàqandoo ñëw ci àll bi, ñu ngoo yen di yendu ci àll bi, di fanaan ci àll bi. Waaw, du ñu sangu, du ñu moom daal. Waaw, moom daal dañoo yéem daal, maanaam fu dañuy toll suñu xol foo xam ne sax li ci xol bi dëgg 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 duñ ko mën a wax, ndax yéemu ci Serigne Saliou ak Xelcom. Waaw, ca boole ci Xelcom, wax dëgg Yàlla, bare bu defarukaay la. Waaw, bare la boo xam ne nit ñi dañ fiy defaroo, ndax heure boo fi ñëwee ren, loo indi ren boo ñibbee loola saafaraw. Waaw, bu déwénee xéewal yi gën a yokk ba nga xam ne booy ñëw noo ñëwee waan ren, bu déwénee di nga ñëw nu ko ëpp doole. Waaw, ñuy sant ki ñu boole ci Xelcom daal, muy Serigne Ibrahima Kane mu Serigne Cheikh Kane. Moom amuñu fayam. Waaw, ndax liggéeyu Serigne Saliou ak Xelcom gi, ku la fi indi di la liggéeyloo amoo fayam. Ñu di ko ñaanal daal, Yàlla na ko suñu borom yàggal, guddalu fanam, wéral ay cëram, ba ñu di ànd ak moom ay ati ati at di ñëw Xelcom di taxaw liggéey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Xelcom 221, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, ca di leen ñaanal ak yokkute bu wér, ndax yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo. Di siyaare bu baax a baax mbooleem ñi nekk Xelcom, ndax Xelcom képp ku fi ñëw rek yàlla nañu di la siyaar, ndax liggéey bi ñu fi liggéey fii rek la am. Serigne Saliou defal nu ko, ñoo ngi ci bég bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ndigal li de ginnaaw bu mu jógee ci sëñ Moustapha Saliou, mu jaar ci suñu jëwriñ Cheikh Ibrahima Kane, ñoo ngi koy ñaanal bu baax. Foofu la ndigal li jaare pour ñu mën a ñëw fii ci Xelcom. Ñu ànd ko nag ak mbooleem tund ba ñu dëkk, Touba Sancub Siin, ànd kook mbooleem waa Thiès, waa Dakar, waa Touba Mbacké, moom fu ne daal nit jóge na fa, ñu ànd ñëw li ci ndigal li. Ndigal li nag mi ngi sox ko sëñ Moustapha, jaar ci suñu sëriñ sëñ Ibra Kane. Diggante Xelcom ak Serigne Saliou moom, xam naa sax tuuti la ci ab jaam di mën a xam, waaye daal liñ ci xam mooy Xelcom ak Serigne Saliou moom mooy béréb bi nga xamante bi nii béréb la boo xam ne jàpp nañ ni ci fajuk aajo jaare ko ci Serigne Saliou daal fi la gën a gaawe. Loolu daal moom jàpp nañ ko, fajuk aajo jaare ko ci Serigne Saliou, ku ko bëgg da ngay ñëw fii ci béréb bi. Loolu daal xam nañ ko ci bu baax a baax. Waaw, maanaam foofu nag kéemtaan la ba tey ci Serigne Saliou.
Comme fi nga fekkan ñu doon ko waxtaane mooy ndaw ñi ñi nga xam ni Yàlla dogal na ko ñu toppe ko Serigne Saliou, bëggee ko ni, fonke ko ni, ca itam ndaw lu mu doon rek Sëñ Saliou rek la gëm. Moo tax sànq bi ñuy waxtaan ma naan leen bu doon wax ju bari ak discours bu gudd mooy tax ñuy topp Sëñ Saliou de, kon yaakaar naa mbooloo mi du mel nii. Waaye nag Serigne Saliou dañoo gis ci moom li arab yi di wax xayrul kalam ma xalla wa dalla, maanaam bu waxee benn kàddu day ëmb lu baree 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 bare, kenn ku nekk rek ak la nga ca gis. Loolu bokk na ci li tax ndaw yi gën a topp Serigne Saliou waaw. Kàddu gu mujj gi nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant sëñ Moustapha, di sant Serigne Saliou, di sant mbooleem ki nga xam jëwriñ yi nga xam ne ñooñu fi ñu indi, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Di ñaan Yàlla tam liggéey bi nga xam ni ñoo ngi ko fiy liggéey ak mbokk taalibe yi lépp, Serigne Touba sellalal ñu ko, defal ñu ci yiw saayiran wa baatinan.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.